Hôpital Aristide Le Dantec dañ koy yeesalaat ba tax na 15 ci weer wi ñu nekk lañ ko nar a tëj. Loolu metti loolu liggéeykat ya fa nekk. L'info moo bind lu ni mel. Moom journal bi sax jox ay kàddu way syndicat yiy ñaawlu mbir mi lee. Ñoom ñu jàpp ni tëj gi nag mbir mu doy waar la ci paj mi, waaye tamit liggéeykat ya fa nekk. Bés bi moom gis ni Aristide du gis lii di Assomption, ndax 15 ci weer wi ñu nekk moo nar a tombeek bisu Assomption, bis bi nga xamante ni sax ci la ñuy tëj hôpital Le Dantec. Syndicaliste ya fa nekk gis ni hôpital bi nag la ñu bëgg a sàkkal pexe, waaye directeur hôpital bi di dalal seen xel ci laas. Moom nee na leen nag service yépp la ñuy yóbbu ci yeneen l'hôpitalu Sénégal yi, amul kenn ku ci nar a ñàkk liggéeyam. Sud Quotidien àdd ci élection palum député yi, rawatina ci 14eelu législature bi ñu jëm, lu ñeel yorin gu cell wala sax saytu li nga xamante ni mooy yorin gi. Birahim Seck bu Forum Civil moom dafa gis ni député yu bees yi dañoo war a fexe ba njiitu réew mi concam bi mu teg ci yenn dossiers yi daal di koy dindi. Nguuda Mbuub moom di sàkku ci ñoom ñu daal di saytu lii di plan Orsec. Lu ñeel élection yooyu ak li mu toog yi nga xamante ni coalition Yewwi Askan Wi am na ko, Tribune gis ni Sonko, Khalifa Sall ak PUR ñoom ab tong-tong lañ ci daal di def, ndax ci 56 siège Pastef moo si ëppale, Taxaw Sénégal am si 13, PUR am ci 12. Source a moom di ñu wax ni ba tey jilee amul benn coalition bu def recours ngir kalaame ca Conseil constitutionnel, ndax ñoom conseil bi sax ëllëg la ñuy joxe résultat yu mujj yi. Macky Sall jamono jile nag dafa daal di sëngeem ndax xamul kan lay tabb premier ministre. Enquête di ko xamal ni lii di montre bi mu ngi tourné, ndax élection palum njiitu réew 18 weer képp moo ci des. Moom journal bi yokk ci ni moom njiitu réew mi ñetti pexe dong la am ngir fal njiitu jëwriñ. Ci xët mu njëkk journal bi sax ñu gis ci ay photo kilifa yu si mel ni Oumar Youm, Abdoulaye Seydou Sow, Abdoulaye Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye. Ñeneen a ngi nii, ñoom ñett lañu, tuuti nañu waaye am nañu solo loolu, muy Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall ak kii di Pape Diop ci 14eelu législature boobu. Lu ñeel mbënd yu metti yi nga xamante ni am na ci Ndakaaru ba ñu indi fi lii di plan Orsec, Vox Populi di ñu xamal ni lu toll ci 1 million ak lu teg ci mètre cube ndox ñii di sapeur yi nag ŋàcc nañ ko, ndax bañ fi indee plan bi ba tey lu toll ci 380 doomu aadama lañ daal di boole ngir ñu daal di ŋàcc ndox milee. Ndox moomu sax di waaj a jur jéeya fële ca Hann Bel-Air. Bu ñu dégloo Vox Populi ba tey, ab fuite carburant lañ fa daal di gis, tax ba gouverneur u Ndakaaru ak maire gox ba wàcc fa. Ñoom nag ñuy dalal xelu askan wi ci mbir moomu sax. Les Échos ci la daal di àddu, moom nee na essence boo xamante ni ci ab tuyau lañ daal di gis ci kër yi ak sax ci suuf si. Moom essence boobu dafa commencé woon jaxasoog ndoxu taw yi, tax ba ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci kër yooyu dañ leen daal di rawale ci école yi, famille bu nekk ñu jox ko 200,000. L'Observateur ñëw ci ab l'accident boo xamante ni waykatu doomu Sénégal bii di Wally Seck moo ko def fële ca Casablanca ca Maroc. Ab otoom nag moo mbëkk benn poteau. Moom journal bi di ñu wax ni nan la accident bi demee, jox sax kàddu koo xamante ni Wally da koy faral di way loolu muy Njaga Oro. Diplomate Sénégal bi ñu jàppoon fële ca Canada dunduloo ko lu metti. Moom journal groupe Futurs Médias bi tamit di ñu wax ni moom ñii di police des police déglu nañ ko, lépp lu ñeel enquête bi. Moom journal bi ñëw na ci ak koppar yi ñu wax ni toll na ci 72 millions ci franc CFA yoo xamante ni moom war na ko fay kii di bailleuram. Mafia kàcc kàcc ku moytul nag dootul kàcc kàcc. Le Quotidien di ñu xamal ni gannaaw ba ñu tegee loxo Ousmane Diagne ak Papito Kara, Jules Aloïse Faye moom tamit teg nañ ko loxo, ndax dañoo wax ni loxoom dafa laale ci mbirum luubal alal gu toll ci 50 millions. Benn liir bu toll ci 4 weer ak gone gu toll ci 8 at ñoom ñoo daal di faatu. Libération di ñu xamal ni ay dal ñoo daanu seen kaw fële ca Kër Massar ak Yëmbal. Ñoom ñaar ñi leen nag yokk ci lim doomu aadama yi ñàkk seen bakkan gannaaw ba ay dal daanoo seen kaw depuis weeru sulet ba tey jilee. Le Soleil ay fan a ngi nii kenn gisu ko, tey jii nag ñëw na ci àllarba gi def ci xëtam mu njëkk Moussa Baldé, jëwriñ gi yor wàllum mbay mi, moom muy xamle ni nag lu ñeel campagne mbay mi tàmbali nañ ko bu baax. Sadio Mané mbaalu dañ ko yóbbu ca Bayern Munich ngir fàtte Lewandowski. Stade moo bind lu ni mel gannaaw moom doomu Sénégal bi nekk tireur numéro 1 wu penalty yi, waaye nag kenn yëkkati ay kàddu di wax ni moom dafa tiit bis bu doomu Sénégal bi ratee benn, ñaar wala ñett penalty, loolu du nekk lu baax ci moom. Balla Gaye 2 di wëy di wane ni moom VIP la. Sunu làmb gis ni nag moom doomu Double Less gi moo nekk ca kaw, ndax am na 22 ndam. Bombardier ak Modou Lo topp si am 20 ndam. Lac de Guiers 2 ak Tapha Tine ku nekk am 14 ndam. Ama Baldé ak Boy Niang di ñaari doomu Pikine ku nekk am 13 ndam. Gris Bordeaux ak Eumeu Sène ku si nekk 11 ndam nga daal di am.